ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Combat royal boobu.
Combat bu neex, combat bu neex, combat ñaari génération yu wuute, combat ñaari style yu différent. Modou Lo nag part largement favori.
Ah, largement.
Waaw, en plus c'est tout à fait normal quoi. Benn moo jiitu Siteu ci bëre ci làmb, ñi mu bëreel Siteu bëreegul ak ñoom. Combat yi mu daan Siteu daanagul combat yooyu. Ba pare c'est l'actuel roi des arènes. Ba pare ba mu ko jëlee ci Eumeu Sène ba tey fan la jaar? Ama Baldé ak Boy Niang laa daan ci lu matu 3 mois. Loolu du affaire bu ndaw. Siteu challenger la ci làmb ji. Mais attention, mën na daan Modou Lo.
Mais moom nag dafa mel que ñu bëri joxuñu ko sens ci combat bi.
Waaw, looloo tax mu nekk challenger. Looloo tax mu nekk challenger. Ba pare loolu dafa war a nekk loo xamante ni moom lu koy motiver à 1000% la. Waaw bay, parce que Modou Lo aussi neexul affaire. Ba pare neexul jëflanteel, c'est un très grand champion. Boo xamante ni man xanaa lu ma gisagul, mais Modou Lo lu ñu koy jiiñ rek bu ko weddil ci làmb. Waaw, mbër mu mel noonu nag boo koy daan dafa am ay matuwaay yooyu àndal, dafa am looy indi. Mais attention gars yi, li Boy Niang réussirul, Ama réussiru ko, Siteu mën na ko réussir. Parce que am na qualité bi, am na bëre bi, am na gëm-gëm bi. Waaw, te loolu moo ci ëpp importance aussi.
Mais tey Siteu ñu gis combat bi mu jël diggante mag Lac de Guiers numéro 2, kenn jox ko ci woon chance, mais gis nga ni mu ko tenir en échec ba ni combat bi jeexee. Am na ñu nga xam sax bett na leen ci combat bi comme ni mu jeexee. Mais est-ce que tey loolu mu am ci Lac de Guiers numéro 2, gis na yokkaat na masse, est-ce que tey bu ñëwee indil Modou Lo lu raw lu mu indil Lac de Guiers numéro 2, est-ce que mënut a réussir li mu bëgg à 100% ci Modou Lo?
Xam nga Siteu boo seetloo depuis bi mu bëree ak guy gi ba tey, combat bu mu ñëw day yokk. Loolu nag xam nga liggéey moo koy maye. Léegi nag pour li muy indil Modou Lo, ndax mën na ci réussir ak yooyu. Xam nga Siteu ay ndaanaan ñoo ko wër, yoo xamante ni ñu ci bari Modou Lo ci làmb la leen fekk. Donc ñooñu xam nañu li nga xamante ni moom la seen mbër soxla. Parce que des fois mbër pour nga wax ci moom wala pour nga mën a xóotal, il faut nga jege ko. Mais xam nga su fekkente ne mbër doo fekk fu muy contacter, xam nga, doo fekk fu muy defee musculation, yow da ngay mën a rek xayma rek xayma. Mais xam naa ne daal soxla na doole ju baree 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 bare ci combat bi. Waaw, ba pare te doole ji bu mu ko yàqal li muy bëgg a def, maanaam na am doole ba pare mais na mobile moom yaramam. Waaw.
Tey pied bi muy teg arrangé na ko ci laam moom Siteu diggante moom Modou Lo.
Waaw, xam nga des fois nag gars yi de damay dégg ancien golaar yi di wax ne des fois problème mu pied day am ci làmb sax, mais dafa am mbër yoo xamante ni amuñu boobu problème. Siteu moom Modou Lo du ñoom ñaar ñëpp ay pied gauche lañ, non?
Modou Lo pied gauche lay teg, Siteu teg pied droite.
Siteu pied droite.
Pied droit lay teg.
Modou Lo pied gauche.
Léewtoo léewtoo, loxo droite bi denc loxo gauche.
Waaw, mais xam nga li ci garaaw mooy làmb ju ci nekk ak ni nga koy bëree, ak mbër mu ci nekk ak ni ngay bëree ak moom. Fi mu ne Siteu ni mu bëree ak Papa Sow, bëre ko ak Lac de Guiers numéro 2, mën naa am du noonu la war a bëree ak Modou Lo. Yooyu yëpp na xam nga kumpa lay doon moo tax. Mais loo ci mën a dégg mooy Siteu bu indee li mu war a indi ci làmb jooju, di nga gis làmb ju méttee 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 te neex.
Am na loo ko war a moytuloo ci Modou Lo moom Siteu?
Modou Lo nag, soo bëggee dégg dëgg, soo ko bëggee daan doo moytu Modou. Ah, xoolal combat yi mu fi am jafe-jafe yëpp, ñi ko daan wala ñi ko fi indil jafe-jafe yëpp bi ñëwee moytu Modou moom. Waaw, Modou moom wax dëgg Yàlla am, soo ko bëggee daan doo ko moytu moom. Waaw, doo ko moytu, doo ko bàyyi ci zone de confort am. Déedéet, bàyyi ko muy xalaat ak di léewtoo benn bennam yooyu muy def di déplacer. Non, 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 loolu mbër buy bëree ak moom ci noonu moo la mën.
Mbër bu ko may temps ci Leewtoo.
Ku ko may temps ci léewtoo, bàyyi ko ak xelam ci làmb laa wax, moo la mën. Ak koo mën a doon. Modou la mën, maa la wax loolu.
Tey Modou Lo li mu réussir ñu ne sax mooy meilleur lutteur, ah, daan ñaari xale yi gën a tëj ci biir làmb am Siteu. Ndax tey dafa war a bàyyi ak Siteu combat wala dafa war a dox ci kaw Siteu su arbitre sifflé?
Waaw, man mooy sama meilleur lutteur nag ci année, parce que vraiment lim ci def aussi exploit bu remarquable la. Ama ak Boy Niang nga boole leen ci benn ngéem. Ah, loolu du lu ndaw, loolu du lu ndaw. Léegi nag ndax Modou Lo day xaar Siteu, ndax Modou Lo day dox ci kawam? Modou Lo nag, xam nga on n'a pas l'habitude di gis Modou Lo di dox ci kaw mbër, bëriwul. Bëriwul quoi, bu dee daana ko def tamit. Waaw, Modou da ngay dox ñëw mu riposte dajeeg yow. Waaw, mais yaakaaruma ne Modou dina dox ci kaw Siteu, parce que combat bi Siteu, comme li ma la, Siteu mooy challenger bi, moom mooy wut si, moom moo bëgg a nekk roi des arènes. Donc dama jàpp ne ci li ma yaakaar, dama jàpp ne jour boobu Modou da koy bàyyi ak làmb ji rek.
Surprise mën na am ci làmb jooju.
Bien sûr, mooy Siteu mën naa daan Modou Lo. Làmb ku jël sa avance teer dalaa bëgg a daan.
Père Massa wax na ma ko de.
Non, bilaay, ku ci jël sa avance rek dalaa bëgg a daan. Te Siteu vraiment fi mu ne nii am na doole ji, am na bëre bi, am na ngëm-ngëm bi. Léegi nag après day des réalité biir géew bi nag, parce que waaw, parce que làmb moom beneen affaire la.
Làmb ji mën na jeexee ci dóor mu daan wala?
Waaw, bu ñu déclenché ñoom ñaar, dóor mu daanu mën na cee jeex. Eh waaw, bu koy déclenché kay.
Mais si ñoom ñaar, kan moo gën a jekk dóor sa morom mu daanu? Ci xeex yi ñuy xeex ak taxawaay bi.
C'est xam nga dóor mu daanu des fois, comme niñ koy waxee, des fois dóor mu daanu du loo xamante ni mbër da koy indaale. Coup perdu mën na laa dal nga daanu. Léegi nag ci taxawaay yi ak yooyu li nga may laaj, yaa ngi may bëgg a dugal ci biir combat bi.
Dama bëgg nga dugg nag.
Wala te léegi su ma sañoon dañuy am ci noonu rek, après xam nga ñoom ñu bàyyi leen ak seen ay staff daal, kenn ku ci nekk. Waaw, parce que waaw, làmb xawul neex a waxtaanee daal. Te léeg-léegi damay wax dara mën na bañ a arranger Siteu, mais mën naa wax dara mu bañ a arranger Modou. Waaw, damay jàngal rek, mais dóor mu daanu mën na cee am, parce que ñoom ñaar ñëpp ay puncheur lañ, ku ci nekk dóor nga mbër mu daanu. Donc
Siteu dugg na Parcelle dóor Zoss mu daanu.
Door Zoss mu daanu, daan Papa Sow. Modou aussi dóor na mbër ba tàyyi mu daanu. Donc ñaari puncheur lañ. Digganteem ak les deux, digganteem ak ñoom Laay Bey, ah waaw, et tant d'autres. Donc ñaari puncheur lañ de yoo xamante ni wuu bu ñu xeexee kay moom, bu ñu xeexee gaañu mën naa am wala dóor mu daanu.
Mi ngi doon.
Mën na cee am de.
Looy wax promoteur bi ko tëgg muy waa Jàmbaar?
Waaw, di leen nuyu rek, di leen nuyu au passage, di leen ñaanal jàmm ñoom Mansour ak waa jàmm.
Gars yi nag ñi ngi sànne, ñi ngi wax mooy ko tey làmb ji mi ngi nelaw, ñoom lan la ñuy xaar?
Non, làmb
Làmb ju mel nii di nelaw, Mansour Ba lan la?
Mansour maa ngi koy nuyu, di nuyu waa jàmbaar yëpp, ñoom Pape Gueye, waaw, ñoom Papa, gars yi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Non, làmb jooju moom soo bëggee dégg dëgg, xanaa maanaam làmb bañ a ubbi moo ko tee yeewu, parce que làmb la joo xamante ni wax dëgg Yàlla am jarut chaque jour di ci coow, parce que ñaari mbër yi ñu da yi ñu boole seeni ginnaaw, seeni dayoo. Siteu mu waree jàmm gën war a jaar autoroute bi, jaar EDK bi di ñëw, Modou Lo war a jugee Parcelle. Non, làmb jooju Yàlla xam na ne jaay na boppam bu yàgg yàgg yàgg. Làmb jooju jaay na boppam moom kay. Xanaa dañuy ñaan rek suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, te Yàlla aussi defal leen ñoom réussite bu kawe seen njort, parce que ay nit ñu baax lañ vraiment.
Promoteur tamit di borom baax ni ku nga xam te ne bi macha Allah mi ngi ci ruxam rek, liggéey rek la xam, doo ko dégg ci benn détail wala ci benn coow.
Mansour, waaw, man li ma gën a neex ci moom aussi mooy yëg-yëg quoi, dafa am yëg-yëg. Waaw, dafa am yëg-yëg ci doomu aadama quoi, te xam nga loolu dafa am solo. Ba pare dafa nawloo nit quoi, loolu c'est très important. Ba pare dafa yaru.
Dafa yaru, gis naa loolu. Man vraiment sama waay la, malgré des fois nag ñu xaw a gëj a déggante, mais léeg-léeg mu xew la dara, yëkkati téléphone woo ma. Loolu rek marque sympathie la quoi, loolu yëg-yëg la. Nit ku baax la koo xamante ni mën na am sax lu ëpp lii ci làmb, parce que yaroom may na ko ko ak teeyam ak dalam surtout. C'est très important dal. Waaw, gars yi cëppi cëppi lëcc lëcc nga ne tekk. Waaw, parce que boo ne tekk rek tekk wala yoon te xam nga tekk dafa garaaw. Waaw, xam nga nit boo ñëw rek fekk ko mu ne tekk, munoo xam ci moom dara. Gars yi pour ñu mën laa percer, il faut nga jug. Mooy li ñuy wax ci luur buy bëre rek, soo ko bëggee juumloo rek na jug. Waaye luur bu dëju rek taxaw benn place neexul bouger quoi. Mansour moom force tranquille la, macha Allah. Di nuyu aussi papa muy pa bu baax, père ba. Waaw, suñu papa ndeysaan, mu nekk ku baax. Benn yoon laa mës a nuyonte ak moom wala ñaari yoon. Ndeysaan ñu waxtaan, mu conseillé ma lu bare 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 ba surtout ci côté Boy Niang. Père ba maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddalu fanam, yàggal ko ci kanamu njaboot gi.
ETDR fan lañ toll? Dañoo daw recul, dañoo daanu wala qu'est-ce qu'il y a?
Ah, ETDR kat yow ci nga bokk.
Waaw, non, event moom yaa géré, man média bi laa géré ak entreprise bi.
Ah waaw, mën naa am aussi dañoo daanu. Mais nag xam nga làmb dafa am foo xamante ni bu fa tollee da ngay def li ñuy wax rétrospective quoi, taxaw seetlu. Ceer làmb ji kat xamuñ ci yan suba lañ jëm. CNG bi mandat mi ngi jeex. Xamoo ndax dañ leen di reconduire, xamoo ndax dañuy indi keneen. Comprendre daal, xamoo yooyu dafa bari. Léegi nag day toll foo xamante ni mbir su demee noonu, boo ci nekkee ba pare te nekk benn équipe, ngeen toog concerté wu, vraiment li muy laaj mooy taxaw nag ne teg taxaw ba xoolaat ba gars yi distribuer carte yi ba nga xam fu làmb jëm. Su ko defee bu ñuy fëggatu ñu fëggatuwaat.
Ah mais combat yi ñu ngi taxaw de, gars yi taxawal de.
Waaw, combat yi ñu ngi taxaw, kenn ku ci nekk, mais xam nga kenn ku ci nekk da nga am méthode booy liggéeyee quoi. Voilà, ETDR moom comme benn équipe la rek, benn groupe la, benn famille la boo xamante ni du Tapha Kandji moo koy diriger wala Thier wala Habib. Donc lépp loo gis ñu koy defar rek mooy dañ ciy waxtaan en amont ba tënk ko ci benn buum rek doxal ko. Les gars yi ñëpp dañoo jugé nécessaire que ne nañu taxaw seetlu, bàyyi ba gars yi sànni tani bi, ñu xam ba xam fan la carte yi jëm, après ñu door a jugaat quoi. Ci loolu lañ nekk.
Gars yi ñu ne rëbb ca coow la, boo jamul ko jàmmaay la.
Ci amut tamit, waaw, gars yi bu ñu amee may la. Ba pare Thier, am na benn message bu ma bëggoon a lancer, mooy réew mi jaxasoo na, wax ju ñaaw ji bëri na, jëf ju ñaaw ji bëri na, te dara jaru ko. Te loo gis ci àdduna ci nettali lay mujj. Ah, ndaje bu neexee dina tas, bu naqaree dina tas. Weexal sa moroomu nawle nag muy ceer, yow du la teree weex. Dañuy waxante lu baax waay, di ko yéenante, c'est très important. Làmb dafa nekk milieu boo xamante ni dañoo jekk ci war a ànd, war a bokk ndey bokk baay, mais bëriwu ci quoi, et c'est dommage, c'est très dommage, c'est vraiment dommage sax, parce que làmb kenn ku ci nekk ci côté bi nga ci féete mën nga cee bay sa waar ba jeexal te doo yàqal sa moroom. Mais après da ngay gis benn ingratitude, da ngay gis benn méchanceté gratuite boo xamante ni day animer acteur u làmb. Après yow tu te poses la question, lan mooy but bi quoi, lan moo ko war a mën a waral? Xam nga munoo maa yéene safaan mukk ba pare di am jàmm, wallaahi azim. Te munoo def lu baax ba pare di am lu bon, waaye aussi munoo def lu bon ba pare di def di am lu baax, loolu munul nekk. Xam nga sama classe bi nañu gën a defaraat suñ jikko te xam nga am dignité daal, ngor c'est très important. Mooy boo wéetee gore, wéetaliku gore. Mais man gëmuma di nekk ak ceer, xam nga su ma la gisee di la reetaan ba pare te paaka bi lay rend man maa koy daas. Te loolu dafa bari, ah, parce que dafa am ay événements yu fi jugee yoo xamante ni man dama ci jàng lu baree baree bari, si dama ci jàng lu bari. Daf ci am aussi ay nit ñoo xamante ni dañ ma ci décevoir. Waaw, dañ ma ci décevoir, te ñooñu dama jàppoon ne samay nit lañ daal, comprendre nga, parce que xam nga geenu golo ga gudd gàtt na, mais loo ci laal borom yëg ko. Xam nga fi ma bëgg a waxee.
Xam naa bu baax.
Voilà.
Bu la neexee sama ñëw ci de.
Voilà.
Wala ma bàyyi noonu rek.
Te xam nga loolu la daal. Ah, affaire boobu do
Ak tamit ak yàq gor ci biir réew mi. Nit Yàlla def li mu def si moom, nga ne kii li Yàlla def si moom du ma ko nangu. Il faut ma jéem a xool fa ma ko jaar pour saltel ko.
Mais loolu laa lay expliquer sax. En plus sax day nekk nit boo xamante ni yow da ngay am soxla sax ñëw ci moom mu fajal la ko, mais après yow da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy bëgg a complot. Mais gis nga fii kenn deful kenn dara, lu waaye def sa bopp. Te gis nga Yàlla suñu borom, billaay wallaay taalaay, fi muy defaree jàmm mënu faa yegg ba koy yàq. Déggoon naa waykat bi di ko way.
Soo gëmee Yàlla nag ba pare, da nga koy wóolu. Wóolu bi mooy lu mu dogal ci yow, nga nangu ne lii Yàlla suñu borom moo ko dogal. Mais bilaay, am na ñoo xamante ni gis nga garab bi nar a doon penc ëllëg, lawbe du ko gis sax ba koy gor, parce que Yàlla mooy muur bëti lawbe ba du gis garab boobu, parce que dafa nar a doon penc ëllëg. Mais nit ñi nañu gën a waaw defaraat suñu toogaay daal. Wax ju ñaaw ji bëri na, jëf ju ñaaw ji bëri na, te amul sens.
Te buñ la gisee mel ni ku lay bëgg a lekk.
C'est très dangereux.
Boo leen wane ginnaaw.
Non Thier, man un mois yi dama waaw, man dama dem ba après waaye solo su ma xoolee ni làmb ñuy wax sax damay puus, parce que làmb daf ma commencé woon ginnali ko. Billaahi, parce que dañ ci dugal yoo xamante ni bokkul ci làmb. Làmb sport la boo xamante ni dama gëm ne dafa war a boole, mais warul tàqale quoi. Mais léegi nag bu ñu demee après ba yenn détails yi, xam nga, di ci dugg ay affaire u mœurs, ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn. Man waaw, benn important, man dama gëm ne sax Thier boo ko xamaloon lu baax lu bon sax ba ñëpp xam ne Thier lii nga ko xamoon lu bon la sax, waroo ko wax. Surtout maa nag ay affaires yoo xamante ni xam nga gars yi dañ koy créer de toutes pièces, ñëw teg ko rek, doo comprendre daal.
Dóor ci rek.
Ah mais loolu c'est dangereux. Te yow nga nekk nit, xam nga, nekk borom kër di wax ne yow kilifa nga, après ba pare di dox ci ay bassesse yoo xamante ni ku la gis tama da nga lay xeeb. Man moom, encore une fois, man li may waxaat mooy man Kandji Production, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man gëw ma yow nga ne Tapha Kandji sama waay la ba pare nga noonoo ak Kandji. Man gëw ma loolu. Non, non, non. Man tey su dee ñëwoon taxaw, man mën naa joxe sama bakkan ndax moom, barke Xaadim Rasul, parce que ñoo bokk lépp. Donc man sama devoir mooy donc kon man ma protéger ko quoi.
Waaw, mooy li war, mooy li war.
Man mooy li war quoi, ma protéger ko ba pare. Yàlla suñu borom dafa am benn natt bu mu ma ci natt, mooy waaw dama ko bëgg ba aw ma ci moom sago quoi. Mbokk nday koy jur, xam nga. Moo tax su ma la gisee nga am noo comporté woo ak moom rek, non, man du ma laaj sax ba xam la. Man soo ko bëggul rek, man bëgguma la. Waaw, non, ak koo mën a doon.
Ku bëggul Kandji Production, Tapha bëggu la.
Non, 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 bu ma boole ci saa dara nag, wax dëgg Yàlla. Loolu moom mën naa koo nodd sax jumaay Tuuba. Non, soo ko bëggul moom bëgguma la, te bu ma jéem a sax bëgg.
Ginnaaw li xewoon noonu jàll, gis nga liñ ko ci doon jéem a tuumaal, di ko ci jéem a saltel, bëgg a yàq image am. Tey ñu koy def, ñu ngi ci biir làmb. Est-ce que tey Tapha loolu après am na lu mu ci jàng wala jël na ci ay mesures seen diggante ak ñooñu?
Xam naa ci, dama ci jàng bu baax, parce que ñi ko doon def dama leen xam. Après ay nit wax ma ci ay wax yoo xamante ni waay non, mais dama ci gën a choqué. Ba pare dama leen xam, mais dama jël ay mesures. Non, si, bien sûr, dama jël ay mesures, dama jël ay mesures, parce que Thier mënuma d'accord ne yow sama waay nga ba pare ndekete dag may gasal kàmb. Loolu man ma ah man mënuma gëm loolu. Ay wax yoo xamante ni Thier yow mbubb boo ko solee jotu la, mais bu ko solal Habib, parce que Habib sa nawle la. Ah, ay wax yoo xamante ni si wax ji man lépp maa ngi ko doon dégg, Touba la ma fekk. Mais xa non non, si man dañ ma woo téléphone wax ma ne ma kar ne ma ah dégg naa nangam ak nangam Kandji, dama coupé rek, fekk man ak moom ñoo nekk soreewuñ. Si ma wax ak moom waxu waxtaanu biir néeg, barke alxuraanu karim, mu waatal ma ci njabootam ne ma ku la woowete di la wax loolu, nee ko may man maa la jox autorisation, ku yor sama dara na ko génnee, te yoomal xëyam sax du ma la ci topp dara dara dara. Xam nga am ay nit yuy woote, mais je peux pas concevoir nan la nit mën a jékki-jékkee sax woo Habib. Mais Habib, yëg nga li ma yëg, loo yëg? Non, dégg naa Thier dafa am ci vidéo Lomatu fi de, gis naa ko. Mais loolu c'est très dangereux.
Daal di waat.
Waat après ñu dem ba mujj gi affaire yi nii bi mu demee ba tëni ji wasaa koo tekki micro mën na la noo man gisuma, ay capture d'écran laa gis.
Waaw. Pare amaana yow mi woote bëggoon yàq deram, bis ñëw na nga am jafe-jafe wala sa wajur am jafe-jafe, mu jël xaalis bu bari jox la.
Xam naa ci koo xamante ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi bu duguloon ak Kandji yaayam des dalal jàmm.
Waaw, bien sûr.
Waaw, man xam naa ci. Donc yooyu c'est très dangereux. Non, si yooyu dafa garaaw. Moo tax chaque jour saa boo xëyee rek da ngay gën di ragal yenn nitu làmb yi. Làmb nag am na ay nit ñu baax. Waaw, am na ay nit ñoo xamante ni ay noble lañ, ay nit ñu am personnalité, ay nit yoo xamante ni wéet gore wéetaliku gore. Mais am na ay nit yoo xamante ni dama ragal ne ngelaw ri rek moo leen indi ci làmb, dañ ciy juux rek. Mais wallaahi non, te bokkuñ ci làmb quoi. C'est des gens yoo xam man nag bëri na ci ñoo xamante ni bett nañ ma, si bett nañ ma nag au plus profond de moi. Mais nag Yàlla suñu borom moom, Yàlla moom buur bu baax la quoi.
Yàlla nañu Yàlla suñu borom sàmmal boppam, aaral ñu boppam, ba pare sàng ñu mbalaanam sutura. Gis nga, Yàlla bu la sàngee mbalaanam sutura, loo tërë di tërë di say tëstan du feeñ. Du feeñ. Waaw, parce que Yàlla suñu borom moo la sàng mbalaanam sutura quoi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp rek, te musal ñu aussi ci di wax loo xamante ni wala di jëfe loo xamante ni dañu ciy xeeb quoi, waaw.
Gàmmu gi, ban message ngay lancé ñi fiy jógee, fu waay di mën a jógee di dem di gàmmu ji ak fu mu mënti nekk rek, ban message nga leen di lancé?
Surtout chauffeur yi à tiers, nañu daw ndànk. Ku sonn na nga taxaw, na nga wàcc, ku gëmentu na nga nelaw. Fépp fu waay nekk ci réew mi ak bitim réew, fooy dem, fooy gàmmu jee, Yàlla na la suñu borom teg ci yoonu jàmm, nga dem ci jàmm, fekk jàmm fa ngay gàmmoo, ñibbisiwaat ci jàmm aussi. Te luñ fa ñaan, Yàlla na ko suñu borom tasaare ci bépp jullit, parce que guddi sallallahu alayhi wa sallam la, donc ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla nañ ko def ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te Yàlla suñu borom aussi gën a wàcce jàmm ci biir réew mi, defal ñu sutura. Kenn ku ci nekk li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal te mu gën, te mu doon li gën ci yow. Ku yor tawat, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ku am aajo, Yàlla na ko suñu borom faj. Te Yàlla na Yàlla suñu borom tàppe xol yi. Genn góor gu baax daf ma daan wax ne ma yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm, waaye yow mi leen ko yéene di nga am jàmm. Yàlla suñu borom dindi ci suñu xol yi ak kiñaan. Te Yàlla na Yàlla suñu borom daal defal ñu dégg ak topp. Yow nag am naa contentement chaque jour di jàkkaarloo ak yow, parce que ETDR moom suñu ETDR la. Di nuyu aussi waa famille Lamb, di wax wax ji képp koo xamante ni laal na la te yëguñ ko, ñu ngi lay baalu ak. Bu jubee ci suñu borom la, bu dëngee ci ñun la, parce que doomu aadama moo matul. Maa ngi nuyu nag waa groupe ETDR les experts. Waaw, groupe WhatsApp boobu. Di waaw di non bokk rek def ci code. Dañoo am beneen boo xamante ni les experts la. Ah, foofu ay Alaaji Mansour Diop fa nekk, ay ñoom Alaaji Boy Kayre. Waaw, ay ñoom El Hadj Djili Wade, El Hadj Ndiouga Dia, maa ngi leen di nuyu. Ay ñoom El Hadj Max Mbergane, ñoom Alaaji Pala Diop, ñoom Alaaji Bourkhane Wade, bëri na ñoom président Gora Ndoye, Mor Mbaye, ñoom Bakary Kañ production. Waaw, ay ñoom Saliou Lo, ñoom Ngunda, ñoom Ibou El Hadj Ibou Ndiaye ñoo baay. Vraiment ñoo ngi leen di nuyu, ay mag ñu baax. Parce que màggal gi ñoom aussi dañoo defoon déplacement ñëw Daar Rahman, ñëw dalal si ñu, muy geste boo xamante ni vraiment lu rëy la ci ñun. Parce que ñun Daar Rahman gëm nañ ne ku ñu fekk rek suñu nit nga, te mënatoo def loo xamante ni waaw wax dëgg Yàlla lu ñu metti la quoi. Ñoom nag dañoo déplacé wu ñëw am fa 2 fan. Ñu leen di ñaanal yal na si Yàlla suñu borom gën a guddal seen fan, ñu yàgg koo fekke. Yàlla na Yàlla aussi defal leen yiw ci loolu. Vraiment di am contentement di nuyu waa Pikine, di ñaanal mbëru Pikine yëpp nag. Képp koo xamante ni am nga combat, yàlla na la Yàlla suñu borom may ndam lu seddu guy. Di ñaanal sama champion bi nag, di ko wax ne ko yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk.
May sa xëri mi ci Ndiob.
Waaw, may sa xëri mi ci Ndiob, waaw, di ko ñaanal bu baax. Di nuyu ñoom Pierre de Gaulle, waa kër ga, mère Anna, Ndeye Marie soxnaam, di nuyu waa école Lutte Boy Niang yëpp, xës ñoom may sa xam nga boo njabootee, waaw, daanu nag dajul suuf, waaye wax dëgg Yàlla ñu jukki ci rek li ñu mën. Waaw, ñoom may sa père xës, ñoom lin ñëpp di leen ziar baax a baax a baax. Pikine Dakar, di nuyu Pikine Dakar moom aussi, ñoom Pape Sarr, di nuyu Abou Sefa. Tay moom laa tuddee gamer làmb ji.
Mooy gamer bi temps yi.
Non, Abou kenn du moom, aka bëgg coow.
Waaw, moom macha Allah.
Yàlla nga Yàlla defal jàmm. Thier, kontaan naa trop waaye ci waxtaan bi, jërëjëf.
Merci Habib.